Too faytoo. Karim Wade nga ne li ko bu leen ko fàtte de, li ko yóbbu Qatar ba léegi nit ñi xamuñu ko 12 ans ba tey ci bi seen Ah, kenn daa xam kañ lay jeex, du jeex kay moom kay, Yàlla bu mu jeex.
Ah, léegi war naa jeex.
Loolu nekk ci.
Beneen nguur ñëw na kay.
Non, dama leen di wax rek, yow ci bon bon yi ñu def la, ci bon bon yi laa lay limal. Loolu c'est des méchancetés gratuites yoo xamante ne Macky Sall def na ko ci réew mi, te loolu bu ko kenn fàtte. Mais quand même bu mu wax ni que ni bu ñu jooy nañu bàyyi rek ñun ñu jooyal leen bu ñu amee yenn saa yërmande, mais quand même jooy bi moom jaru ko.
Ñu jooyal leen daal.
Ñoom nañ leen bu ñu amee tuuti yërmande ñu jooyal leen. Mais lii lépp doo fay
Ñu dese as rongo ñam na ñoo xam ne jeexal nañ ko ci régime bu Macky Sall. Ngoné Saliou.
Naam.
Xëy na pour terminer.
Waaw, du Mansour nga may laajati.
Waaw, Mansour laa lay laajaat parce que wax yaa ngi ñëw ci dossier am depuis lors, mais aujourd'hui mi ngi wax que huissier def na constat bi, mais li nga xamante ni moom lay dund mënu ko tuddee leneen lu dul acharnement. Man le fait que mu tenté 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 waat ba tey bàyyiwul.
Après ci biir kàddoom bu muy def interview boppam. Moom dama yaakaar dafa teg téléphone am ànd ak mooy bantu selfie yi.
Waaw.
Wala nit a ko doon laaj. Ñaar yooyu moo mën a nekk. Cheikh Omar Talla moo ci tontu.
Yow moom yooyu moom yaa ma ci doy ndax yaay fekkee. Man bi muy dem boobu man maa ngi waaj a julli sax, xam man damaa ragal koor damay yendoo
Déedéet, man Mansour li mu wax ne kenn amul droit xañ nit ay droit woom. Dama xamul kañ la ko jàng, dafa commencé waat jàng di Mame Mbaye Niang jàngee wala déet. Balaa may fàtte, honorable dafa wax lu am solo. Mooy tey peut-être que ministre de la justice wala procureur am na sañ-sañu joxe waa police des frontières wala mu wax ci yenn yi fi nga xam fa nga war a aw na leen diw bu mu fi aw.
Waaw.
Waa léegi yow koo xam ne waxagoo ko ne amoo fi benn këyit, amoo fi benn këyit bu lay téye. Mu daw.
Waaw.
Boo ko yégalee nit ndax du def ay manœuvre am pour jéem a daw. Ñoom ñi dawagum ci ñoom ñëpp kenn waxu leen ne am na enquête bu la téye. Doura man.
Doudou Ka.
Ah, Doudou Ka moo njëkk daw. Doudou Ka daw na. Sama xarit bi ma doon laajte barki dem dañ ko bëgg invité fii. Ke dëkk Pikine, seen koñ la dëkk.
Waa ji Guèye.
Waa ji Guèye. Daw na.
Kan la?
Guèye la sant.
Guèye la sant. Guèye daw na.
Waaw.
Modou.
Ak ka jàngi.
Ak ka jàngi. Ak ñi nga ka dem jàngi, Mame Mbaye Niang moo njëkk jàngi Waaye léegi ñooñu xam nga ñooñu amuñ benn décision de justice bu nekk seen kaw, da nga ko gis yow?
woon. Déedéet.
Waaye léegi ñooñu daw nañu. Amaana tey Mansour Faye mi nga xam ne tànt na ñaar yoon, kon kooku boo ko ne woon ne am na décision de justice bu nekk sa kaw, jaral na koo jël Jakarta ba Gambie aw ca frontière ba dem.
Surtout que magam mi ngi rakkam mi ngi naan sama yaay lay seeti, kii naan ma Paris laa
Waaw, wax ji wuute na.
Waaw, xam nga moom laa lay wax, ma ne la gis nga comme avocat Farba yi nu ñu def. Waxtaan nañu ba juboo ci kàddu. Moom ak magam tam waxtaan nañu ba juboo ci kàddu.
Ah, daf ne ko yow yoxal rek.
Déglu ma, nu mu mën def ba génn lay def. Xam nga wax naa la ko fi, man dama la waxoon laa lay wax, Mansour du dem. Bu yeboo jël Air Côte d'Ivoire, Air Guinée, Air Gambie, mooy xam ban manœuvre lay def. Man di nga li nga ko defee ne yéen d'accord naa ku nekk, man damay d'accord ci nit li muy wax. Yow da nga bëgg ne la fi nekkoon na fi jógee, dañ ko war a jox këyit. Man buñ ci jox kenn këyit te kuy dem nañ ko téye ba rek yëf yi leer. Man loolu laa gëm.
Nga bëgg.
Non, loolu sama gëm-gëm la. Man d'accord naa yow ak sa gëm-gëm bi nga ne non dañ ko war a notifier. Man xam lan laa gëm, ñu ne ko doo dem te passeport am sax dañ ko waroon nangu. Man loolu laa gëm.
D'accord, man li may samay inquiétude mooy haute cour de justice teg nañ ko. Moo war a topp ministre yi.
Waaye léegi bu génn gi yow
Lan mooy tere ñu commencé manœuvre yi
dafay am.
Salma.
pour mën a bañ a permettre ñenn ñu wax.
Mais Ngoné, te passeport dafay am procureur am na sañ-sañ.
Man foofu laa amee sama Waaw.
Ne la lii ma sa
Passeport bu Fatima Mbengue téye nañ ko ca bureau d'instruction bi xaw ma ñaata temps balaa ñu ko doon jox. Xam nga man jàpp naa ne kenn defu ko illégalement. Li ñu def nii dañ ko teg ci yoon. Parce que Mansour li mu la wax droit wu la wax droit yépp wax la fenn foo xam ne moom xamu ko. Man dama jàpp ni moom mi ngi doog a xam ne dëkk bi nit am na àq ak yelleefu dem.
Sañ-sañu dem ak
te kenn du ko téye. Peut-être que loolu mi ngi koy soog a xam. Mais xam nga lan la ñu war a poser la question, lan moo tax Mansour bëgg a dem? Man sama problème du dem bi de.
Partir à tout prix.
Yow jógee Paris ne Paris nga bëgg a dem. Ñu ne déedéet waaye sama mag moo wax waxi Paris. Yow nga wax waxi Umra, tey nga ne Accaka ngay lekk ak alu ko.
Côte d'Ivoire.
Réeroo am na.
Neen daa am ay partenaires yu
Déglu ma fii, tout le monde a des partenaires, ñëpp am ay partenaires, rawatina nga nekk ci yenn yoo xam da nga koy liggéey. Gis nga Mansour na gëm Yàlla te toog xam ne mënul génn, xanaa mu sàcc génn daw. Awale ko feneen, mais bu fekkee ci aéroport bii international Blaise Diagne bii, man am naa ne yàqin ne du fa aw. Te ni ñu ko defee ni nañ ko defee, buñ ci jox kenn këyit te bu kenn rëcc. Kaay ma wax la nag, ñoom dañu am responsabilité garde leen fi de. Am ñu bàyyi ñëw ñu seet xool leen ne leen dem leen, dañu am responsabilité di leen surveiller pour ñu bañ a génn dëkk, parce que li mu ko jaral nii mu dem demaat jaral na ko awee feneen.
Xool beneen buntu.
Te tey téye nañ ko, lu tax ma dem woote wul wala woote benn yoon la woon.
Ah, en tout cas mu ngi noonu daal.
Moom de waru ko woon sax nag.
Woote bi.
Déedéet. Ça montre nettement que c'est le sang qui a parlé. Et puis man Dama jàpp ni tuutal la, parce que ndax wax dëgg Yàlla nag, c'est vrai que Mansour Faye ak madame la première dame ñoo bokk seen lépp, ñoo bokk seen deret, mais ah, Farba Ngom sonn na ci Macky Sall de. Te dafa waroon bi ñu, man dama jàppoon ni balaa ngaa wax loolu, bi ñu waxee, bi ñu jàppee Farba Ngom, da nga waroon njëkk a wax ba pare.
Ak
Après soo waxee ci Mansour Faye, kenn du la wax dara.
Tahirou Sarr gorom la, doomam moo takk doomu Tahirou Sarr.
Yaayam bi ko jur woowoon nañ ko gendarmerie.
Waaw, jàpp naa ni daal, wax dëgg Yàlla, mënoon na bàyyi noonu. Et puis en plus du loolu, Mansour Faye am na ay militants. Mansour Faye nekkul Saint-Louis, nekk maire de Saint-Louis, nekk ministre pendant combien d'années te deful lu baax Saint-Louis. Il y a ces militants qui devaient sortir le défendre. Mais à voir ak respect bi nga xamante ni Sénégal Waaw, Jéegi Diop par exemple da koy défendre normal, xam nga.
Jéegi moo koy défendre, Jéegi Diop.
Mais du Marème Faye ak respect bi ñu ko jox, jox ko tous les honneurs au Sénégal, def ko première dame, bàyyi ko mu def li mu bëgg a def, elle a fait tout, moom mooy génn en personne défendre Mansour Faye, c'est petit quoi. Man pour man d'accorduma ci.
D'accord ci, d'accord.
Man dama waroon, dafa waroon bàyyi daal ay militants ak yooyu ñu défendre moom. Bu fekkee dafa mun a def négociation souterrain, comme moom jàpp nañ ni elle est au centre du monde, elle mun na def lépp de. Marème Faye mun na wax ak ñëpp. Donc moom munoon na def waaw, munoon na def ak négociation souterrain rek, mais génn ba def audio ba wax ci kaw, man pour man jaru ko.
Jamono jii
Vraiment. Jaru ko.
Te li mu wax mën naa engagé borom këram.
En tout cas
Yii, Marème bu mu wax engagé na Macky. Laa ilaaha illallaah. Macky bëgg a wax sax.
Bon.
Mun ta wax mu yónnee.
Marème lu mu def engagé na Macky. Bu la Marème bàyyee Macky bala.
Déedéet kay.
Barke borom Tuubaa, loolu kay. Marème rek.
Ba si say neuf.
Ah, si sey na lu la Macky Sall def, Marème a ci ànd. Bu lay bàyyi mu koy mu lay bàyyi.
Mel ni maag monsieur Diadhiou rek noonu de.
Waaw kay, voilà, yaa ko xam nag.
Comment va?
Ku mu xuloog mu xuloog moom.
Waaw.
Bii moom sens contraire bi la, bii moom sens normal bi la. Marème moom nay bëgg rek, Macky di bëgg, bu bëggul Macky du am jàmm.
Waaw.
Lu mu def fii ci réew mi dafa neex.
Kon de bu Sénégalais sonn ne Marème mënoon na ko ne Macky may nañ ñu.
Marème. Ah yee, bu ko waxoon mu ba ko nag.
Kon da cee ànd.
Am na priorité. Ah, kon nag nañ toog rek xaar.
Sëriñ garaaw na de. En tout cas amoon na solo bu baax a baax. Ah, jotaay bi lii duuf ci nag li xajul ci cin li. Chaque soir loolu la ñuy wax, mais noonu lay demee na waxtaan bi mooy daal di intéressant bu baax a baax. Ah, honorable, ñu amoon plaisir bu baax a baax sekk ak yow waxtaan wee neex sax ba ñu xaabaabal daanaka. Waaw, kontaan nañ loolu daal ci jotaay bi.
Kontaan naa man tam, sawar naa ci ñëw toog. Je pense que li ma fi wax tey mën na jëriñ wala mën na lor. Bu dee jëriñ na ma na san na doon lépp tasaaroo, ñu bokk ko. Bu naree loree, li ci nara lore ni ko Yàlla defar ba mu baax, nekk jëriñ ci Sénégal. Jubluwuma ko ci woon. Sant naa leen bu baax a baax a baax a baax, kontaan. Je pense que c'est très difficile de me faire parler, mais ci toogaay bi nii rek, xam nga, waxtaan nañ ci yu bari yoo xamante ne xëy na sax du ma koy bëgg di génne, parce que man mënuma extérioriser émotion, noonu la ma Yàlla bindee. Je suis très tenace, xam nga, en général j'ai un caractère masculin. Loolu moo tax Yàlla def ma ni ma def. Mais maa ngi sant bu baax a baax a baax, di kontaan, di sant Pape Omar, Pape Ousmane Cissé, Pape, di sant Cheikh Oumar Talla, di sant aussi Ngone Saliou, di la sant, di wax ni émission bi vraiment neex na, cadre bi ñu ko defee neex na, rafet na, te Sénégal Yàlla na ci jële njëriñ.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf waay honorable, amoon na solo bu baax a baax. Cheikh Oumar, yow tamit ñu amoon mbégte ànd ak yow ci jotaay bi.
Waaw.